Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Dañuy génn foofu ci baykat ginnaaw ba mu ci yoon ci artiste boo xam ne mu ko def ci benn dëkk, mais gisuñu leen fa. Lan moo waral loolu?
Waaw, dara, parce que ndeysaan ndigal la fa jóg moom muy moom si jëmmu boppam, moom moo ni toog leen ngeen seeram ba 31 décembre bal def Faramareen, moo tax demuñu Gàmbi, loolu katal.
Mais est-ce que gis ngeen li mu def ci porte bi? Instant yi stade bi fees na dell, mais ñi ne ci porte bi, man loolu daf ma yéem.
Waaw, lii yow lay jaaxal, yow lay yéem, mais yow ñun ñi nga xamante ni topp nañ ko fu ne, dem nañ fu ne, comprendre ni yow jaaxaluñu. Barke Serigne Touba, Wally Seck moo, mais moom lan lay tourné waat fii Sénégal?
Bayal.
Lan la muy tourné?
Pardon?
Nokk na bayal yëpp ba mu duul.
Léegi lan moo dese mariage bi?
Xam nga lan moo ko dese nag? Ma wax la ko tey nag, disque d'or rek ñu dese.
Mais gars yi nee nañ arena.
Arena, waaw, ba tey arena.
Wala stade Ablaye Wade.
Wally nee na ñoom ñooy bëgg rek, fan si fu ñu bëgg Wally dem fa. Wally fan si lay topp, ñoo koy bëggal.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais dañuy tëj rek ci ñëwu njàpp. Ku ne xam na ni cool yi bari na. Mais yéen leen xaw a kii daal, xaw ma weex dung laa ko mën a waxee, xaw ma, mais gars yi nee nañ yéen a influencé jàpp mu ñëw.
Non, surtout loolu ndeysaan dama koy dégg. Nañ bàyyi comprendre wax bi ñaaw quoi, parce que ñu nag njàpp suñu frère la, dañuy toog, dañuy waxtaan, mais barki Seydina Muhammad, bu dee bis jot na ñu ne ko ñëwal fii si Wally, Yàlla buñ teg si aar. Barki Serigne Touba Mbacke, njàpp moo bëgg Wally Ballago Seck. Barki Seexul Xadim, moo bëgg Wally Ballago Seck, jimewul Wally Ballago Seck. Billaay wala taala, mais nag nan bàyyi saltali quoi. Non, billaay jar ko, billaay waaw.
Mais est-ce que ku jóg jug rek ñëw, scène bi du encombré wala du fees?
Wally géej la.
Dégg naa.
Yonent bi.
Dégg naa dëgg.
Wally géej la, amul siis, amul soxor. Ku ñëw Wally da lay yaatal, dina la jox galañ, loo mën ci galañ bi defal. Yaa ngi may dégg? Bu dee da ngay sinap, mu jox la téléphone, loo mën ci sinap bi defal. Wally géej la, dafa yaatu. Waaw, noonu la mel, entreprise la. Wally dafa yaatu. Ñàpp am na fi place, na ñëw bëri ko may moroomam, dëgg neexul.
Lan ngeen koy conseillé en tant que frère, en tant que ay morom, lan ngeen koy conseillé?
Waaw, lu ma koy conseillé mooy moom magum jëmm la, am na lu ko war, ndax ndeyam a ngi dund, bàyyam a ngi dund, te ñoom dañ koo yaakaar, te des fois ngéwél du neex, te ñàpp xam ne lu ñëw si Wally ngéwél day neex, ndax Wally man moom mu doole. Mi ngi ne ñun tàngal bant bu juróom lañ xamoon, mais léegi boobu zina lu ne dañ koy lekk.
Léegi naa niveau bi doonatul benn ak ngeen niveau bi.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ku la ubbil place barki démb moo Njaay def si 8 millions ak lu teg, xam nga ni kooku noonu yàq na ay xale. Ñun ñi mu tàmmal ñu xaalis, xale yu ndaw, mais Wally na arrêté ñi yàq wala ñàpp.
Lan nga koy dénk moom Wally Ballago Seck, ñu tëj dem ci beneen?
Li ma koy dénk mooy ñëpp xam nga luñ ko xamee Wally, man si moo affié sa doom, ñëpp dañ laa xamee social, bisu musa jug noo mel social la. Barke Seexul Xadim, fii nga yegg si social moo tax nga yegg si bi, bul musa bàyyi social bi. Wally jël social ba keroog ngay dee, ndax moom nga xam. Waaw.
Loolu la kontaanee ci moom.
Kenn du yow.
Maa ngi lay jaajëfal, di la ñaanal.
Kenn du yow, ndax tey nga jël sa micro bi ñëw tiimale ñu ko ñun si moo affié gore lool, ñu lay wax ay dëgg nga nangu ko. Kenn du yow, maa ngi lay gërëm di la sant.
Di la jaajëfal, di leen wax naa leen seet si fële ñëw si
Dàll yaa ngi fa, léppam fa. Nee naa la dàll yi baax Zimo la. Jaaykatu dàll yi li ñuy jaay baaxul, Zimo yee baax la.
Xam nga luy wax ji, may naa la numéro bi, publicité waxal.
Waaw, 77 348 96 12.
Ndeysaan.
Zimo Afia choose.
Jeex na, sama tuus maa ngi koy jël si.
Choose nga, mon frère.
Sa dernier mot ci Wally Ballago Seck rek ñu tëj.
Sama dernier mot, xanaa di ko ñaanal jàmm, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam, barke Serigne Touba Mbacke, parce que Wally, ñun Zimo Afia, wallaahi mënuñu la fay. Barke Serigne Touba Mbacke, mënuñu la fay, ñaan rek ñu mën saa du ñu yeewoo ñu ngi ñaan Wally focus. Jaajëf papa, jërëjëf.
Di la kontaanee bu baax a baax, di leen wax ni maa ngi ñëw Ouest Foire, ñu waxtaan ci incha Allah. Di kontaan, di leen wax lii kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax. Seede yi Jumeau def, kontaan naa ci sama xol. Mooy loolu daal, yaa ma gën a xam, yaa
Jërëjëfati.
Am waaw, jaa ngeen jëfati. Ay jë Aziz, ba tey ñu ngi ci coulisses yi. Tey nee naa la fii du Mbour. Xam nga ni le chanteur du peuple su waxee dara du sedd, waxatuma laak yëf yi di yëpp. Donc maa ngi nii ak Pape Njàpp Yaay Jimo Afiye, mbokkum yaay Wally Ballago Seck. Pape Boy, nuyu.
Maa lay siyaare, Baye Fall bi. Di kontaan bu baax a baax. Bu dul tukki da xam foo dëkk neexee, waaye Mbuur neex na.
Gën a neex ci Sénégal.
Waaye man li ma gis gisuma ko fenn. Dem naa dëkk bu ne, mais li ma gis Mbuur gisuma ko fenn.
Ginnaaw ba ngeen tojee Gambie.
Waaw.
3 jours ngeen def ko lu ko nit musul def.
Waaw.
Tey ngeen ñëw, ngeen da ngeen di doggali Mbuur. Lii lan la? Stade bi dafa dellu mel ni ñi nekk ci biti.
Waaw, le grand boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, yaakaar naa ku gis fii ni mel laajte la moo fi xew, te ku ne gis na 3 jours yi ma def Mbuur. Gisee fermé, nee naa leen réew moom maa ko moom, maa way mu neex, maay sant mu neex, maa yëngal ko ñëw ci tuxu si sama doomu ndey la. Du ma ko daw, du ma ko boot, dañ koy ëmb téye ko, coiffé ko ba mu am doole biir Ramadan, parce que Ramadan ku fa am doole ñu la may doole. Waaw.
Mais coow li bari na, coow li bari na, mais doo ko mës a dégg mu wax ci lu ñaaw. Dañ koy posé question sax mu ne leen.
Muy def lu neex, di ambiance, muy neex, muy saf, muy bëri doole. Waykat bi gis ko, njàpp gis waykat bi bëgg ko, bàyyee ko, waykat bi dooleel ko.
Ndeysaan.
Ndax Wally ku jógee ba kër jàmbur ñëw këram mu teral la, kër yi yaatu na, jumaa yi bëri na, ku waay neex noddu surtout asamaan jarta buuxante. Ku mënul musique da ngay mbàyyi.
Ndeysaan.
Soo mënul musique demal def zéy daayira wala nga delluwaat ci jàng sikar yi nga nekkoon.
Ku moom loolu?
Dañuy musique.
Kan moom moom loolu?
Ñun dañuy musique laa wax gudduñ toll.
Kan moom moom loolu, Pape Beye?
Gudduñ toll ñun dañuy téye musique Sénégal. Barki alxuraani karim, lu garaaw laa la wax. Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique Sénégal, gudduñ toll dafa poñoon musique Sénégal. Déggoo ma de, pare cece ñu ngi jógee feneen di ñëw.
Lan lañ mën a xaar tey ci spectacle, ci son et lumière?
Tey ngeen gis lu ngeen mus a gis, tey ngeen mus a, tey ngeen gis lu doy waar ak le golden boy de la musique sénégalais, Wally Ballago Seck. Ma benn maala la lay dégg ci àdduna muy maala mag, mais maala man du ko dégg fukk fukk.
Moom dafa xër ci woykat bu mag bi, le chanteur du peuple. Moom buy wax day waxee dënn.
Parce que dañoo defal loo xam nit defaluñu ko. Wally dañoo moom ak image boo xam ni amatuñu fayam. Wally wàccoon naa ak ñun, ñun ñoo ko desel.
Ndeysaan.
Dañuy turoo soow mi, turoo ko kii bi, ànd ak moom.
Li kii di Turoo soow mi, na ngeen tànk yi, xaw ma la nag lan.
heure bu wootee ñu ñëw. Sangoo diwlin bi. J'adore.
Kontaan naa ci yow, jaajëfati Aziz. Nii rek lay demee. Xoolal ma public bi, xoolal ma tribune, tribune laa lay woon Aziz, tribune, tribune, xoolal tribune. Fees na dell te soirée bi tàmbaleegul. Fees na dell tribune, tribune ngi noonu Aziz, tribune fees na dell, fees fees dell, ci biti fees dell, kenn dugul. Tubaarkàlla.